Sànq ba léegi ñu ngi koy defee, donc dalal ay mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ñëwoon ci bis bi, taataan ci leer yeeg yooyu noonu. Donc ñoo ngi fiy dalal nag waa membre Hizbut Tarqiyyah, kenn dootu leen présenté bi ci yoonu murit, nga xam ne jàmbaaru sëriñ bi ñoom la, wax dëgg Yàlla. Donc ñoo ngi ciy dalal nag ñoom ku si mel sëñ Moussa Dime, ak ñoo ngi ciy dalal sëñ Souleymane Diouf, nekk secrétaire général Hizbut Tarqiyyah, waaye tamit sëñ Mbacke Sylla, nga xam ne mooy responsable enseignement, culture et communication. Waaye sama ndeyjoor maa ngi ciy dalal ki nga xam ne kenn du ko présenté si wàllum jàng, muy Serigne Abdoulaye Diop, nekk responsable conservatoire national et international. Waaw, comme ni ñu ko defee rek, xam naa du ñu yàgg, dañuy tënk rek ak ñoom, daanaka ñoom comme amuñu jot, dañuy tënk ak ñoom rek, xam si ñoom lan lañ nga xam ne lan la ñu indil. Waaw, xanaa dañuy njëkkee rek ci ñi nga xam ne ñoo nekk wàllum administration, ci rawati secrétaire général sëñ Moussa, sëñ Souleymane Diouf, jox ko kàddu gi mu nuyoo rek balaa ñuy tàmbali.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la ziar. Bala ñu tàmbali, ñuy ñaanal sëñ Mountakha Mbacké, xalif général dem yàgg fi ànd ak wér. Naal yi nga xam ne naanal na ko sëñ Touba, mu àggale ko jàmm ba commencé waat yeneen naal yu baree baree bare. Di santaat bu baax bisi moom, ñu ngi ñëw di sant bu baax a baax ci bis bi.
Jërëjëf.
Ñëw ànd ak yéen.
Jërëjëf sëñ Souleymane. Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax tamit. Waaw, di joxaat kàddu gi rek sama mbokki taalibe sëñ Mbacke Sylla, nga xam ne mooy responsable, wax naa ko léegi, enseignement, culture et communication de Hizbut Tarqiyyah, jox ko kàddu gi rek mu nuyoo moom tamit.
Bismillah, barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar bu baax mbokk taalibe yi, tey ñaanal sëñ Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Kon di leen sant bu baax a baax ci kàddu yi, tey ñaan saa borom gën a yokk tawfeex. Jërëjëf.
Ah, jërëjëf sëñ Mbacke. Waaw, xanaa di ñëwaat sama ndeyjoor rek, di nuyoo tamit sëñ Abdoulaye Diop, moom nga xam ni mooy responsable conservatoire national et international si daara Hizbut Tarqiyyah. Ñu jox ko kàddu gi rek moom tamit mu nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp ak mbokki julli yëpp, di jiite si nuyoo bi nag Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla fi yàgg lool te ànd ak wér, ba lépp lu mu naa liggéey ci sëriñ bi mu ànd ko lu kawe njortam. Di nuyu mboolem ñu fi fekk, surtout waa Jawartulaa te seen jiit doon sëñ Abdoulaye Ndiaye ak mboolem ko àndal.
Amiin.
Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdoulaye Diop, comme nu mu ko defee nuyoo bu sell boobu nga xam ne nuyoo na ko. Waaw, dañuy ñëwaat rek wàllum ñi nga xam ne ñoo ma féete sama ndeyjoor, comme ñoo yor wàllum administration, ndax bu ñu nee secrétaire général moom day dugg ci administration. Waaw, muy sëñ Mbacke Sylla, ñu gën ko laaj ci sëñ Moustapha Dime, maa ngi tëb maa ngi sëñ Moustapha Dime, maa ngi jégalu sëñ Moustapha Dime, xanaa di ko laaj ci organigramme Hizbut Tarqiyyah fii ci diaspora nu mu tëddee.
Bisimilah, alhamdulilah. Di nuyuwaat rek, di santaat bu baax a baax ci invitation yi. Ñu xam ne li ma laaj moom dana yomb laaj, ndax man maay secrétaire général Daara France. Doo xoolee Hizbut Tarqiyyah moom, ni nga ko waxee rek, yaakaar naa képp kuy jullit, képp kuy murit, xam nga luy daara Hizbut Tarqiyyah. Ñu xam ne daara Hizbut Tarqiyyah moom benn kuréel la bu nekk di liggéeyal sëñ Touba, nekk ci sous la responsable du xalif général des mourides mu sëñ Muntaxa. Kon boog bu sëñ Muntaxa weesu, ñu am ni dafa am benn responsable moral boo jiite daara ji. Ni mu jiitee daara ji nag, ñu am ay daara yoo xam dañoo nekk ci réew mi ak bitim réew. Tey jii ne France. Daara boo ci gis nag am na ku ñuy wax responsable, muy le coordinateur de la cellule, am secrétaire général ak l'administration. Kon boog ñu xam ni niñ koy tuddee, dana am conseil, li ñuy tuddee conseil scientifique moral, muy mag ñi nekk ci daara ji, yàgg ci daara ji, am expérience, di jiital liggéey bi, di orienter liggéey bi, di lépp luy jubanti di ko def. Ñu am beneen comité boo xam ne dañ koy comité, le comité de gestion, moo xam dafa regrouper responsable ci nekk ci biir bépp, ñoom ñuy teg liggéey bi, di ci tënk, di ci liggéey, di ko mën a exécuter, muy dem ci membre yëpp. Ñu xam ni daara ji moom organigramme ni ñu koy xam, am na coordinateur, am na secrétariat général. Bànqaas boo gis na am na ay division, le service administratif, am na le service enseignement, culture, communication, muy sëñ Mbàkke mi yor ko, am division sociale, am division des services financiers, am division économique et sociale. Ñu xam ne daal yaatu na, lépp luy jumtuwaay rek mi ngi au niveau de l'administration. Ñu xam ne daal daa ji noonu la bindoo ko. Sëñ Muntaxa moom moo jiite liggéey, moom moo jiitu liggéey bi, responsable moom la teg ndigal bu jógee ci sëñ Muntaxa rek, Ñëw ci responsable moral day wàcc daara yi. Responsable moral nag cabinet am na, cabinet am na ñoo xam ñoom ñoo ànd ak ñoom di liggéey. Ñoom ñu féete direction générale. Kon boog siège Hizbut Tarqiyyah moom mi ngi Touba, route HLM. Boog daanaka si gàttal daal, loolu moom mooy doxinu, moom mooy war organigramme daara ji. Xam naa du ñàkk sëñ Mbàkke dana ci ñëwaat bu baax a baax.
Ndeysaan, sëñ Moussa Dime tënk na bu baax. Kon ñu fàttali ko rek, moom mooy secrétaire général Hizbut Tarqiyyah. Daanaka bu ma laajee organigramme rek, xanaa damay jox sëñ Mbacke Sylla, moom nga xam ni mooy responsable enseignement culture, lépp mën na dem si administration. Daanaka wax nañ ci diaspora bi yëpp, waaye rawatina nag Île-de-France fii ñu nekk nii, daara ji nan la tënkoo, nan la tënkoo? Boo mënee jox sëñ Mbacke Sylla rek mu wax ñu un peu daara ji nan la tënkoo ci wàllum France, ndax bu ñu nee diaspora bi rek mooy Europe bi yëpp wala mooy leen bitim réew, waaye ñu gën ko spécifié wu si France. Moom dañ koy laaj rek ci wàllum enseignement boobu muy yëngatu, communication et culture, moom mu wax nan lay tënkoo ak njàngale bi nu muy demee daal. Ñu laaj ko sëñ Mbacke Sylla moom.
Kon bismillah, barke borom Touba, ñu ngi siyaarewaat bu baax tey jégaluwaat bu baax a baax ci kàddu yi. Kon yaakaar naa suñ borom moo ñu tawféexal ñu jiite loolu nga xam ne mooy CEC, ñu koy wax culture, enseignement ak communication. Ginnaaw ba Serigne Mountakha dafa leeraloon ni li fi wàccee alxuraan, wàccee fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Serigne bi ak mboolem gaa yu baax yi, mën nañ koo tënk ci ñett: mooy jëfe ndigal, bàyyi tere, sàkku ak njub, watandiku ak dëng, bëgg lu baax, bañ lu bon. Moo tax Serigne Mountakha di faral di leeral ni maanaam mbooloo mii nga xam ni mooy mbooloom Hizbut Tarqiyyah dañoo am tawféex. Tawféex googu nag li leen ko may mooy xam li sëriñ bi bëgg te di ci dox. Kon moo tax daara ji bu ñu fi ñëwee, farata la ñu jéem a xamle ak jàngale li nga xam ne moom la fi sëriñ bi bind. Ndax sëriñ bi ku ne xam na ni bind na 7 tonnes 500, waaye daf ci am téere yoo xam ne nag dañ ko war a jàng te di ko xamle. Moo tax lii nga xam ne moom la ñu dénk muy banqaasu CEC, dañ koo séddale ay pàcc nga xam ni ci biir daara ji dinañ fi faral di wàccee ay kaamil bi ayu bis bu ne, di tas ay xasida ñu koy durus, di jéem a xam tamit lan la sëriñ bi dëxëñ ci xasida yi. Naka noonu it bu ñuy faral di daje ci assemblée générale yi wala ci répétition yi wala rencontre yi, def ay prône ak ay thèmes culturels, xam lan la sëriñ bi bind, lan la sëriñ bi jàngale ak nan la ñu mën a jëriñoo ci njàngalem sëriñ bi. Nga xam ne mooy li sëriñ Touba waxoon sëñ Moustapha ak sëñ Fallou, ne leen da ngeen di fexee mel noo xam ni ku jaxasoog yéen du doyal ci yéen, waaye da ngeen di mel noo xam ni maanaam ku leen gis rek day bëgg a yàkkamtiwaat jaxasoog yéen. Mooy lan? Yor melokaan woo xam ni boo nee sëñ Touba morom dinañ ko dégg, waaye boo jëfee rek ñu xam ne loolu dëppoog naag wax ji. Kon yaakaar naa loolu rek lañ fas yéenee fàttali ak di ko soññante ak di ko leeral ci daara ji saa su ne. Dañuy gàttal foofu rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ak saa sëñ Mbàkke, am na solo lool wax dëgg yàlla, ndax yoonu murit moom jàngale ak xam-xam rek ak jub moom moo ko lal. Daanaka dañuy ñëwaat rek rebondiraat ci beneen question bi nga xam day nekk en liaison ak question bi ñu jotoon posé léegi, muy le pourquoi de Hizbut Tarqiyyah diaspora bi. Lu tax? Parce que ñun yàgg ñu koy dégg, daanaka amoon na bu njëkk ba, wala xam naa question boobu sëñ Moussa Dime laa koy posé. Amoon na bu njëkk ba wala ñun dañ ko umpale woon wala nu mu demoon?
Amoon na bu njëkk, ndax ba daara ji soso, ndax doo xoolee historique daara ji rek, bi ñu njëkk daara étudiant lañ tuddoon, mu doonoon ay années 75, ñuy dox ba sëñ ak sëñ Abdou Lahad. Tey ñu dox ba dem ak sëñ Saloum, tuddee ñu Hizbut Tarqiyyah. Ñu xam ne bu njëkk ba ay étudiant la woon, ñu xam ne étudiant day jàng, du jàngee pare war a liggéey, war a dugg ci dans le domaine professionnel. Du ci duggee, étudiant bi du waree commencé liggéey, moom am na ay njaboot, njaboot dañuy doon tontu ak am na ay soxna, ñoom ñoo xam ay commerce. Moo tax mujj ñu mujj ko élargi ci yëmatul ci étudiant mi, dafa yëpp képp koo xam ne murid nga bëgg a liggéey sëñ Touba, nekk ci sous la tutelle du khalife général des mourides. Ñu xam ne daara ji moom ab armée sëñ Touba la, dañ fi nekkal ki nga xam ne moo fi nekkal sëñ Touba. Doo xoolee l'historique rek da la koy woon, ndax étudiants yi sëñ Abdou Lahad moo leen toqi ba sëñ Saliou ñëw tuddal ñu Hizbut Tarqiyyah, bañ actuel bañ ko ànd ak nii ba sëñ Muntaxa ñu ko ànd moom. Kon boog dañuy santaat rek, di ko ñaanal mu yàgg fi ànd ak moom, ndax daara ji moom il est là pour exécuter les ndigal du khalife général des mourides. Loolu daal moom mooy daara ñu xam ni mu amee Sénégal noonu la amee bitim réew. Dëkk boo gis rek ci àddina bi am nañ fa daara. Kon boog di santaat baax, waaw.
Dëgg la, waaw, amati na solo loolu sëñ Moussa Dime. Daanaka ñëw nga si historique bi, waaye tamit ñëw nga le pourquoi de Hizbut Tarqiyyah, surtout diaspora bi, lu ko waral, ndax daanaka liggéey bi waratul yem rek Sénégal wala waratul yem rek ci Afrique, war na liggéey Sëñ Tuubaa war na dem fu ne. Donc kon ñoo ngi leen di jaajëfal ci lool, ndax wax dëgg yàlla ay royukaay ngeen su ñun ñëpp. Wàllum administration tamit, wax dëgg yàlla ñëpp xam ngeen Carré moom ci yéen la fekk baax ci wàllum administration, ci liggéey Sëñ Tuubaa.
Ndax dama lay doole, ndax du demee ba ñu wax ni murit dëgg-dëgg dégg wolof. Tey ñu ñëw ci réew moo xam ni nasaraan la, nekk ci yeneen réew yoo xam ni ay anglais la ñuy wax, ñeneen réew bi ñu xam ni diaspora adduna bi, monde bépp, ñu ne Sëñ Tuubaa moo doon l'islam. Tey bi kon boog ñun ñii am nañ ci rôle boo xam war nañ jóge. Kon boog képp koo xam ne jullit nga, rawatina doon murit, ab ambassadeur nga, te doo nekk ambassadeur moom da ngaa war a joxe ay exemple ci lépp. Loolu daal moom mooy wax. Kon boog li nga wax mooy daara Hizbut daal moom il est là pour le khalife général.
Xam nañ leen de, wallaahi wallaahi. Donc si loolu rek la ñuy ñëwaatee wax membre yi nga xam ni ñoo nekk Hizbut Tarqiyyah yu nekk ci diaspora bi, ndax ñun comme diaspora bi moo ñu ñor nii nii, ndax Sénégal moom kenn dootul leen fa présenté pour nit ñi xam leen fii bu baax, xam nañ leen sax waaye ñu gën leen xam, ndax am na ñu bëri ñu xam ne.
Léegi pour membre yi nekk diaspora moom li ma la jox moom, ñun dañoo ak di santaat bu baax a baax, ndax Taverny gee ñu nekk, sëñ Saliou moo ko sanc, indi fa daara ja. Ba tey ji daara ja def ko seen siège, nekk Hizbut Tarqiyyah, siège bi nekk daara, nekk centre islamique Touba Taverny. Kon boog foofu mooy siège bi. Kon boog mbokk taalibe bi ña ngi fay daje saa su nekk di soññante ci li nga xam ne moom moo ñu fi indi bàyyi muy jaamu Yàlla. Te ñun suñu jaamu Yàlla yëpp suñu borom da ko tënk ci liggéey sëñ Touba. Kon boog duñu nekkee ci keru sëñ Touba rek, ñun incha Allah moom lépp day baax daal.
Am na solo Baye Diori. Kon daanaka buñ ko déggee rek, membre yi ñu nekkoon Sénégal la fële ñëw France bokk, wala dafa am ñi nga xam ne ci France lañ ñëw mës a bokk?
Am na ñoo xam ni dañuy nekk élève Sénégal.
Waaw.
Di jàng ba am bac, Yàlla def leen ñu orienté leen France. Du ñëwee fi am na division boo xam moom mooy la division bi yor intégration étudiants yi jógee Sénégal, ñu dañ leen intégré directement ñu continuer seen wéel, ndax liggéey ba ñu liggéey Sénégal ak fii ñoom ñooy yem. Te itam dangay gis am membre yoo xam day gis bëgg, ndax bëgg moom woote sëñ bu wootee bëgg-bëgg murit moom kenn mënu ko limité. Du bëggee gis mbooloo mi rek day ñëw directement daara ja ne damaa bëgg bokk ci mbooloo mi. Tey du ñëwee nag li ñuy def dañ koy wala boole waa administration, wàllu formalité yëpp ñu ànd ko ak moom. Waaw, loolu daal moom mooy wax ji.
Waaw. Kon ñu laaj la dernière question rek balaa ñuy dem si sëñ Abdoulaye Diop, ndax bëgguñu leen teelu yàgg, ndax wax dëgg Yàlla coono geeg yooyu noonu lañ ciy bañ. Waaye benn question bi nga xam ne moo des rek, wàllum administration, soit yow wala sëñ Mbacke ngeen wala sëñ Mbacke ñu xool nan lañ koy répondre rek, muy perspective yi ngeen xam ne à long terme, c'est-à-dire fi ngeen yem nii, lan mooy perspective après, lan mooy seen mbébét après? Xaw na question bi xaw na vague loolu.
Ñun kay suñ perspective moom day dem ci woote bi nga xam ni doo déggee, ndax ku nekk dégg na Korité bi sëñ bi mu wootee. Ndax ñun dañoo doon ay jullit, wëlbatiku doon ay murit. Sëñ Muntaxa wax ci Korité bu tàllal loxo murit, képp kuy taalibe rek mu tàllal loxo, rawatina suñu mbokk jullit yi. Kon boog ñun dañoo nekk France fii di nekk ci suñu mbokk jullit yi. Jullit moom kon boog duñu nekkee ba pare wëlbatiku na sëñ Tuubaa moom moo doon lislaam. Ñun foofu ci foofu lañ jëm. Dañuy woo jullit yëpp te actuellement ci loolu la ñuy liggéey. Moo loo xam ouverture lay doon ci fànn lépp, ndax moom ab jullit, ab murit moom dafa war a yaat. Duñ ne sëñ Tuubaa moo doon lislaam rek, ñun exemple lañu war a jël foofu. Kon boog ñun dañoo ubbeeku, daara ji moom ubbeeku na, woo mbokk taalib yëpp ñu ànd liggéey sëñ Tuubaa. Te nasu gi sëñ Muntaxa di wax nag moom mooy daara ji, du ñu def lépp day jóge ci moom rek, di ñu digal ñuy def, mu ñu tere ñu bàyyi. Loolu daal moom mooy ak loolu mooy woote bi nga xam ni daara Hizbut Tarqiyyah bu France ni mi ngi koy woot mbokk képp kuy mbokk taalibe rek nekk fi France, ñu ñëw ñu ànd ñu liggéeyal Xaadim Rasul mu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Liggéey naa li nga xam ne naal na ko ci Sénégal ak bitim réew fépp rek ñu àggale ko, ndax complexe bi ñu defee université bi ñu defee fële fii lu fu war ma am la te day ami. Yooyu yëpp ay perspective la ñu xam ni université dañuy wax université Cheikh Amadou Bamba bu Sénégal, université Cheikh Amadou Bamba bu Touba, mën nañu ëllëg ñu wax université Cheikh Amadou Bamba bu France fii. Te loolu moom incha Allah, ndax moom ni ko sëñ Mbàkke waxe rek, yoonu Yàlla moom jàngale la rek, te ñun ci yoon boobu lañ nekk daal.
Waaw. Baye jëriñ sëñ Mbàkke, naa ñu delloowaat sëñ Mbàkke, sëñ Moussa Diné, ñu delloo sëñ Mbàkke kàddu gi mu rafaatale rek li nga jot a wax, ñu bàyyi ko rek après jëmaat sëñ Abdoulaye Diop nga xam ne dañ leen di libérer après. Sëñ Mbàkke, loo mën a dolli loolu si kàddu yi, yow mi nga xam ne yaay jëwriñu enseignement, culture et communication, donc wàllum communication moom yaatu na. Waaw, pour nit ñi bëgg a jokk ci daara jeeg yooyu, nu ñuy def, Baye jëwriñ?
Kon yaakaar naa comme ni ko sëñ Moussa Dimé wax rek, dafa am ñoo xam ne dañoo nekkoon Sénégal, buñ ñëwee fii nag xam ne dëkk bi ni am na nu mu bindoo, faaw nag ñu wéyal seen pas-pas. Loolu nag li koy maye mooy jokk ci daara ji, nga xam la nga daan dund Sénégal, boo ñëwee fii da nga koy wéyale. Te képp koo xam ne tamit bëgg nga jokk ci mbooloo mi, ni ko sëñ Moussa waxee rek, am na administration, am na secrétaire général, am na ku mu mën a doon, wala boo xamee membre rek da nga koy jokk ne ko da ngaa bëgg a bind. Bu ko defee mu leerale na kat daara ji ci lim tënku rek mooy sàkku ndigal.
Di jëfe ndigal tey bàyyi tere. Bu ko defee boole la ak ña nga xam ne ñoo yor administration, wala moom mii sëñ Moussa mi di secrétaire, mu rattaché la ak service administratif, ñu leeral la liggéey bi, xam ni mu demee. Ndax objectifu daara ji mooy lan? Jéem a gën a yaatal mbindum sëriñ bi. Ndax ñu ni neen olof lañ dégg, am na luñ jot a xam ci sëriñ bi, waaye nag jéem a fexe ba ñi nga xam dañoo dëkk ci dëkk bi doon ay tubaab, jéem leen a indi ci liggéey bi, ñu xam liggéey. Mooy li sëñ Moustapha Sall waxoon rek, murit dëgg du dégg wolof. Kon yitte ji mooy jéem a xam la sëriñ ba ku ne bu gisee liggéey bi rek xemmeem ko. Te sëriñ Mountakha nee na liggéey bi bu sañoon ñëpp ni Hizbut Tarqiyyah la ñuy mel. Kon yaakaar naa yëpp ay bànqaas la rek, waaye ku fi ñëw rek da ngay sofu ci liggéey bi mu gën a jëm kanam, incha Allah. Kon di daaneel foofu.
Ak sa sëñ Mbacké Sylla, loolu moom am na solo loolu bu baax. Wax dëgg Yàlla, waxtaan bi yaatu na loolu, bëggoon nañu gën a yaatu, ñu gën ko am ci ay jotaay yooyu, waaye daanaka temps bi moo ñu dab. Kon dañuy dëkkaat micro bi rek, delluwaat sëñ Ablaye Diop, laaj ko ci wàllum kuréel. Daanaka bu ñu waxee Hizbut Tarqiyyah moom, kuréel moom mën na si nekk lu am solo la ci liggéey bi. Bu ñu wax Hizbut Tarqiyyah te waxuñu kuréel, daanaka kuréel la si ñëpp xam sax, ñu bëri xamuñu woon administration yeeg demee na noonu, waaye kuréel bi moo gën a ràññeeku buñ ko xamee. Ñu laaj sëñ Ablaye Diop rek nombre de kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi, nan la demee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi santaat bu baax a baax a baax, di santaat sëñ Moussa Deme ak sëñ Mbacke Sylla, nga xam ne Hizbut Tarqiyyah moom nu mu nosoo mooy gannaaw jëwriñu daara ji. Sëñ Youssou Diop.
Kon ñu ngi santaat bu baax a baax.
Mooy jëwriñ mboolem daara Hizbut Tarqiyyah.
Ñaan moom solo.
Loolu nag Hizbut
Kon bu ko defee ñu njëkkanteeg waxtu bi rek, ndax li ci des Kon ñi war a yeesu tamit ñu incha Allah.
dafa nekk loo xam ne barab bu liggéey sëñ Tuubaa la. Màggaay bi nag Moo egsi fii.
Kon waa kuréel Jawartulaa, bismillah.
Màggaay boobu nag La si Moussa wax fa mu tàmbalee ci slaay la, mooy si université Cheikh Anta Diop.
kuréel de Jawartulaa.
Si benn chambre la tàmbalee, benn néeg bu ñuy wax pavillon A, chambre 102. Ñu génn ba mujj ñu nekk si benn néeg boo xam ne daanaka xat na lool. Su borom di barkeel ba ñu luyee kër goo xam ne fa lañ daar ji nag muy Mermoz. Mu dem ba yokkuwaat ba mujj Cheikh Salim Mbacké, Yàlla su borom yokk ay leeram, féete lañu Maris, ñu am daara joo xam ne ma nga fa Maris. Loolu nag lu Sëñ Moussa doon leer léegi mooy étudiants yi nekkoon biir université doon jàng, kenn ku si ne ba nga matale sa njàng, ñu affecté la si biir dëkk yi, ñoom ñoo lañ nampee foofu, ñoo ko yaatal si biir daara yi, si biir dëkk ba, biir région yi. Su borom dogal nag ba biir réew mi yëpp am màgg nag ba àgg bitim réew. Kon nag nu mu amee fii France, noonu la amee Italie, noonu la amee Belgique, noonu la amee États-Unis, ba Angleterre, ba Brésil, ba si biir réew, biir Afrique sax, moo xam Côte d'Ivoire la, moo xam Mali la, Afrique du Sud, yooyu yëpp am nañ fa daara. Kon nag liggéey Sëñ Tuubaa mooy màgg rek. Kon nag màgg googu nag moo waral lii. Xasida yi nag daanaka dafa ànd ak daara ji. Daara ji moom xasida yi beruñu ne daara ji beru ne. Laata ngay doon jàng xasida, da ngaa doon membre Hizbut Tarqiyyah. Xasida yi nag li Cheikh Ahmadou Mountakha wax leer na ko. Hizbut Tarqiyyah moom seen lépp day xasida yi, te liggéey bi ñuy liggéey lépp luñ ko siy def dañ ko see boole. Xasida yi nag liggéey Sëñ Tuubaa, liggéey Sëñ Tuubaa lañ ko jàppee, mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Kon nag daara ji ñëpp xam ne liggéey Sëñ Tuubaa moo fa nekk. Liggéey Sëñ Tuubaa nag xasida yi am na si pàcc boo xam ne bu am solo la. Kon nag moo waral màggaay googu màgg nag moo màgg ba egg si bitim réew. Kon nag Hizbut Tarqiyyah am na kuréel France fi nekk nii. Daaw daanaka boo xoolee benn kuréel lañ amoon boo xam ne jàng nañ màggal. Ren bu ma jubul biir daara France am na si ñetti kuréel. Italie am nañu fa kuréel. États-Unis am nañu fa kuréel. Espagne kasaalika. Ñoo am nañ yéene ji. Am nañu fa nekk te mot am pas-pas bi. Am fa kuréel gu mag. Kon nag daanaka liggéey Sëñ Tuubaa ni muy màggee, noonu lay màggee si gox yooyu. Kon nag ñu ngi sant bu baax si kàddu.
Macha Allah. Kon ñu fàttali mbokki taalibe yi rek, dalal sëñ Ablaye Diop, membre Hizbut Tarqiyyah yëpp, di amal jotaay tamit sëñ Ablaye Diop mi nga xam ni moom mooy responsable conservatoire national et international, nga xam ni wax dëgg Yàlla xam nañ ko ci Hizbut Tarqiyyah Dakar bu mag bi ak Hizbut Tarqiyyah national, kuréel national bi nga xam ni jàng bi sëñ bi fédération fédéré daara yi nga xam ni moo ñaari daara yi nga xam ni ñoo amoon da nu woon benn ñaar sax benn la, waaye sëñ bi daa dëkk gën a rafetalaat. Donc kon ñu xamee ko noonu. Waaye bu ñu ñëwee ci kuréel bi, wax ni am na kuréel diaspora bi yëpp wala ci dëkk yi yëpp nga xam ne am na fa, waaye wàllum répétition bi, parce que loolu yëpp kii nañu lool. Bu fekkee conservatoire bi yow national nga nekk, international, ñu lay gis da ngay ñëw fi parfois Di nekk Sénégal lu si ëpp bu sëñ bi wootee, nga xam ni Hizbut Tarqiyyah moom comme ni ñu ko waxee alalu sëñ bi la. Sëñ bi bu wootee rek ñoom ñooy njëkk taxaw. Répétition yi nan lay demee ak organisation répétition yi?
Organisation répétition moom yaakaar naa comme ni ko ñëpp defee rek lañ koy defee. Kon nag loolu nag daa nekk loo xam ne fii au niveau diaspora bi, bitim réew mën naa wuteeg ak Sénégal. Sénégal yaakaar naa barab ya ak fañ koy defee wute na ak fii, ndax foofu mën nga am benn bis ba ñaar di tëral sa répétition waxtu ba la neex, te fii suñu borom mën naa am amu fii. Kon nag kuréel tamit ni ko sëñ Moussa waxee, Daara Taverny mooy siège bi nga xam ne Hizbut Tarqiyyah fa lay wéyale liggéeyam dafay nekk. Loolu nag daara ja nag Taverny am na barab yoo xam ne yaakaar naa accueillir na kuréel man faa toog répété. Ba yaakaar naa lépp luñ fa mën a bëgg a tënk rek si wàllu répétition dañ ko mën a def. Mboolem ku nekk si biir Daara France, gox yi xam naa ne sorante nañ, wante kenn ku su ne jaral gën a sëriñ bi jaral ak bëgg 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 sëriñ bi mooy tax dana jaral ay kilomètres nga bàyyi ko dem répétition. Yenn xeetu jumtuwaay tamit, moo xam si téléphone yi, moo xam WhatsApp la wala dara tamit, dana si jaarale seen lépp lu bëgg tënk si ngir buñ dajee Taverny man koo boole, man koo nas, takk ko mu doon benn. Xam ne Hizbut Tarqiyyah moom kuréel ga nekk biir réew mi Sénégal, moo xam mu nekk Thiès wala Touba wala Rufisque wala Dakar, moo ngi nekk fii benn taxawaay bi la, ndax ñoo yem benn statut bi, ñëpp benn membre Hizbut Tarqiyyah lañ. Kon nag ña nekkoon foofu Sénégal mën naa am seen liggéey indi leen fii ñëw France, mën naa am seen wàllu njàngin jël leen bi Sénégal indi leen fii. Bu njëkkee fii nag dañuy nosu rek àggale seen liggéey, ànd ak ko jóor yi nekk fii si biir réew mi, kem nu ko Hizbut Tarqiyyah di doxalee incha allah.
Ah, matina solo wallaahi. Xam naa ne que loolu moom amatuñu lu ñu siy teg, daanaka leer na nañ. Xanaa dañuy ñëwaat ci sëñ Mbacke rek wala sëñ Moussa Dime, laaj ko daara ji moom Taverny la féetee ak ku ci bëgg a jokk ak yooyu noonu nu muy def.
Daara ji moom ni suñ siège moom mooy Taverny.
Waaw.
273 rue de Paris, 95 150. Ñu xam ni daara 273 rue de Paris, 95 150 Taverny. Ñu xam ni Taverny moom sëñ Saliou moo fàggu kër ga, yabal fa daara ju nekk fa di ko saytu. Kon boog dox ba ëllëg tey ji ñu nekk fa ak cant la. Waaw, ñu xam ne daal foofu ba képp koo xam tamit da nga bëgg a bindu, doo ñëwee foofu incha allah li ci wàllu formalité administrative yëpp danañ ko def. Ñu xam ne ak li ci wàllu liggéey, ndax nit ki moom ñaari mbir la. Doo gisee ab murid, ab taalibe bu jullit ñëw na damaa bokk ci yéen, dañ koy gàttandu ko. Ñu xam ne daara ji moom lu baax rek moo ci nekk. Képp koo xam ne da ngaa bëgg lu baax ànd ak ñun, dañuy ñëw ñu ànd ko ak yow. Naqar dana am, bànneex dana am, lu ci mu ci membre am rek incha allah dañ koy ànd ak moom. Kon boog daal loolu ma en gros daal loolu mooy tënk daara ji moom moo tënk ñu xam ni loolu daal mooy tënk daara ji moom lu baax rek li nga xam ne sëñ lépp sëñ bi moom lu mu digal rek actuellement ñun ci nekk, ñun ma armée lañ boo xam dafa nekk ci camp bi. Du ñu sëñ bi doxee ordre rek. Ab armée moom doo def armée moom tout le temps da ngaa war a nekk soldat nekk dañoo war a pare. Guerre moom doo xam kañ lay déclenché. Kon boog noonu la demee daal moom on est là, on est l'armée de Sëñ Touba. Kii kuy jiite armée bi mooy sëñ Mountakha nekk ci yoonu murid bi. Di ko ñaanal mu yàgg fa bu yàlla bu wér, naalim naal nag suñu borom may ko ci ay naali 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 université. Ni nga ko waxee rek, université Touba danañ dox ba jamono ñëw ñu am université France boo xam ne ci yoonu murid la, ci bandax li sëñ bi bind ñu ci lay dox. Kon boog loolu ak cant la rek. Waaw.
Ndeysaan, macha allah sëñ Moussa Dime. Waaw, comme ni nga ko waxee, kàddu googu daf ñu neex lool ni ñu koy faral saa su ne di ko wax, mooy une armée de Serigne Touba. Daanaka loolu moom ñëpp xam nañ ko.
Waaw, bàyyi sëñ Mbàkke wàcc armée boobu sax mu yokk ci dara.
Ndeysaan, waaw, armée boobu dañ koy bàyyi rek comme sëñ Moussa Dime lu mu ko waxee. Ñu bàyyi la nga tofta si tuuti kàddu laal. Waaw.
Kon yaakaar naa armée moom bu ñu ko waxee, maanaam boo doonee xasee doon soldat moom mooy moomatoo sa bopp. Yaakaar naa sëriñ bi dani da ngaa war a mel sa kanamub sëriñ keem néew bu ñuy sang, nga xam ne yow doo wax naan jëmale leen ma fii wala fële, waaye ndigalu sëriñ bi tamit moo lay wommat. Nga xam ne sëriñ Touba sax ni mu tënkee charte murid sadiq, da ngay am ab sëriñ bëgg ko dëgg-dëgg bëgg, di jëfe ndigalam tey bàyyi tere, bañ a diingat jëmale ci sëriñ bi, waaye nag bañ a tànnal sa bopp, bàyyi sëriñ bi di la tànnal. Te ku xam Hizbut Tarqiyyah xam ne kat Li ñu fi nekkee mooy lan? Sëriñ Youssou day dem ci sëriñ bi mu koy digal, mu ñëw ci ñun di ñu jottali. Nga xam ne bu bëggoon dara sax da koy mujj bàyyi, waaye def li sëriñ bi bëgg. Loolu rek mooy liggéeyu daara ji. Kon di daaneel foofu rek ngir bañ a guddal.
Macha Allah. Xanaa kay dernière question bi nga xam ne sëñ Abdoulaye Diop lañ koy posé rek mu jeex, muy condition d'éligibilité bi, c'est-à-dire nit ki bu ñëwee ci daara ji bëgg bokk ci kuréel bi, yan lan mooy condition pour mu mën a bokk ci kuréel bi? Xam naa question bu technique la, waaye sàkk noonu si ne ndax mu nekk référence ci kuréel yëpp, ndax yéen suñu référence ngeen, jànkat xasida yëpp yéen ay référence ngeen si ñoom. Daanaka moo tax bu valable si yéen rek war na mën a valable si ñëpp, moo tax ñu leen di laaj question boobu.
Waaw, ñu ngi santaat bu baax si laaj boobu. Loolu nag day nekk loo xam ne mooy li ma la wax léegi si njëlbeen gi. Hizbut Tarqiyyah moom barab bu ñu liggéey Sëñ Tuubaa la, di si formé noonu la sëriñ bi, li sëriñ bi digle si jaamu Yàlla ak lépp lu aju li suñu borom digle. Kon nag jàng xasida jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla la. Kon nag ginnaaw jaamu Yàlla nag dañ ko war a jàppee comme jaamu Yàlla. Loolu nag li ngay wax nii mooy wax naa la si njëlbéen gi ne balaa ngay doon membre kuréel, da ngaa doon membre Hizbut Tarqiyyah, adhéré doon membre Hizbut Tarqiyyah ba noppi. Boo nosoo si loolu ba pare, njàngum kuréel day am loo xam ne la si Youssou Ndaw waxoon ne amuñu kenn ku ko bind si jéem ne kii moo ko war a man, kii waru ko man. Nit ñi nag da nga gis ñu ci ëpp dañ naan lii moo tax ma dugg daara Hizbut Tarqiyyah, gis naa ni ngeen mel melokaan di dundal liggéey Sëñ Tuubaa, moo tax ma ñëw fekk leen fa ànd ak yéen barab Sëñ Tuubaa. Wa ilaa damaa gis seen xasida yi nu mu neexee, ma ñëw ànd ak yéen tàbb si liggéey Sëñ Tuubaa si yéen. Loolu nag tànn gi nag da nekk loo xam ne saa su ne yoon la rek, yoon lañ koy jaarale dafa nekk loo xam ne membre bi si boppam mooy sabablu mais damaa bëgg doon ab jàngkat. Ginnaaw damaa bëgg doon ab jàngkat nag, bu ko defee ñun nañu nosoo si administration, loolu ngay jaare lu mel ne comme ni suñu Mbàkke Sylla léegi ñu yor wàll culture, enseignement, communication. Bu ko defee ñoom fa ngay jaar, ñoom wax ak ñoom. Boo noppee conservatoire doon na bànqaas boo xam ne si biir enseignement communication la nekk. Da nga ñëw am pas-pas ne damaa bëgg bindu doon membre kuréel. Boo defee boo bindoo ba doon membre kuréel, bu ñu demee ba am benn effectif boo xam ne am nañ ko, si la ñuy jàppee daan ne mboolem koo xam ne bëgg daan doon membre kuréel, jàpp nañ bis sàngam dañoo bëgg a def ay test. Test yooyu nag ñi nga xam ne ñoo jiite conservatoire ñoom ñoo ñaar ba ñett wala ñeent ñoo koy def. Bu ñu dikkee nag test yooyu nag danañ xool si ay critères yoo xam ne moom la ñuy tànnee ab jàngkat. Bu ko defee bu suñu borom dogalee nga tàbb si ngay doogee mën a ñëw doon membre kuréel. Boo defee ñu ànd ak ñoom, moo xam bis yi répété, bis yi tàggatu, wala bis yi nga xam ne moom la ñuy bis yi prestation. Kon nag boo egsee kuréel yi mën nga am daara joo xam ne mën nga faa fekk ñaar ba ñetti kuréel, mën nga faa fekk daara joo xam ne benn kuréel la lay doon. Bu doonee benn kuréel, ñoom danañ fexe ba nga nos ba dugg si biir kuréel googu, boo dee ànd ak ñoom liggéey bi. Bu fekkee ne dafa noon benn ba ñaar ba ñetti kuréel, léeg-léeg nga gis koo xam ne day dugg rek suñu borom defal ko tawfiix mu doon ab jàngkat mag, mën naa am mu tàmbali jàng feneen, wala suñu borom defal ko xar baax muy doon ab jàngkat. Boo defee ñay natt kuréel di ci testé, ñoom ñooy xool kuréel gi nga xam ne par rapport ak niveau mu toll na fa, moo xam kuréel 1 gam fa fekk, wala kuréel 2 ga, wala kuréel 3 ga, wala kuréel goo xam ne ay débutants lay doon. Boo defee foofu ngay jaar ngir mën a tàmbali liggéey boobu doon.
Ah, macha Allah, ak sa dëgg Yàlla matee na sëkk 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 sëkk. Wax dëgg Yàlla matale ngeen ko loolu sax. Daanaka waxtaan bi amoon na solo, tënkoon nañ ko si 10 minutes, waaye daanaka xar baax yeeg mënu woon ñàkk li yëpp génn bi. Daanaka kon ñuy gën ko xam rek na képp ku nga xam ni mën bëgg nga bokk ci daara ji, mooy mi ngi nekk fële ci Taverny, 273 rue de Paris, 80 dans le 95 95 150 mooy boîte postale bi. Donc ci Taverny, kër Serigne Saliou Mbacké. Donc kon ñu xamee ko loolu, képp ku bëgg jokk ci daara ji rek, adresse baa ngi nii: 273 rue de Paris, 95 150 bi boîte postale bi, adresse Taverny, kër Serigne Saliou Mbacké. Kon ñu xamee ko loolu. Kon dañ 24 sur 24 dina fonctionner. Ku fa ñëw rek bëgg jokk ci daara ji, bëgg Hizbut Tarqiyyah nekk sa royukaay, mën ngeen fa ñëw jokk ci daara ji. Ndax wax dëgg Yàlla ñoom de, comme niñ ko sëñ Mbacke Sylla nu mu ko waxee léegi, armée Serigne Touba lañu.
Fu leen Serigne Touba woo ñu ñëw. Kon képp ku nga xam ne gis nga sa bopp ci liggéey bi rek, ñoo ngi lay woo nga ñëw nga dem foofu, muy 273 rue de Paris, 95 150 Taverny, kër Serigne Saliou Mbacké. Donc xam naa dañuy bàyyi sëñ Mbacké rek, sëñ Moussa Dine mu tàggatoo, waxal ak mbooloo mi yëpp, mu nekk dernier mot bi nga xam ne Hizbut Tarqiyyah tënk na ko ci mbooloo mi nga xam ne ñoo toog fii, waaye tënk na ko tamit si ndigalu yu sëñ Youssou Diop nga xam ne moom ay responsable moral Hizbut Tarqiyyah.
Donc alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax, di santaat bu baax rek. Biñ ñëwee fii ci cant gi ànd ak yéen, ñu xam ni moom ñu xam ni cant gi ànd ak Jawartulaay, muy cant mai 13 mai bi 2023. Di santaat bu baax rek. Xam ni moom ñàkkoon fi ñëw moom moo wóorul woon. Di santaat bu baax rek. Xam ni moom ni nga xam ne sëñ Muntaxa wax ne rek, woote woo tàllal loxo képp kuy jullit, ñu ànd ñu liggéey ko. Loolu daal foofu lay daara ji woote actuellement. Di santaat bu baax a baax, di sant bu baax sëñ Mbàkke, di fekk amul lu mu ci wax.
Bisimilah sëñ Mbàkke, bu dee am na loo si sànni rek sa dernier mot.
Waaw, xanaa di santaat Yàlla rek, ndax suñ borom moo ni ku sant ñu dolli la. Kon di sant rek ci tawfeex gii mu ñu defal bañ fekkee bis bi. Kon di ñaanal waa Jaaratullaahi yéene ji ñu am muy gën a jëm kanam rek ba bis penc, at mu ne dàq ma ca topp incha allah. Kon di tubaat bu baax ci kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kàddu goo si sànni rek.
Waaw, santaat bu baax rek, ndax lii tawfeex la. Mbokk taalibe bi nga xam ne ñooy waa Jawartulaa, seen liggéey bi xam màgg bi ak sell bi nga xam ne yaakaar naa ba ngeen ni doogu nasu, yaakaar naa àggu leen woon fii. Kon nag nekk si dëgg la Sëñ Abdou Lahad waxoon moo am solo. Nga wét si ak nga ñàkk saa wét moom nga war a yemale, ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom boo dëggalee am pas-pas bi rek na si def sëriñ bi moo koy àggale. Kon nag waa Jawartulaa seen liggéey bi nga xam ne liggéey bu sell sell googu nag moo màgg ba indi lii. Kon nag di dajale mboolem ñu nekk biir France, moo xam ne ñu jóge bitim réew di si ñëw. Kon day mel ne barke ba wàcc na. Te liggéey Sëñ Tuubaa rek ku si nekk rek te dëggal ko sellal ko rek, yaakaar naa na si des moom moo ko amal, moo koy def. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal liggéey bi gën a jëm kanam. Dina ñaanal si barke Sëñ Tuubaa ak seen njiit yëpp ak seen jëwriñ yi Sëñ Abdoulaye Ndiaye ak mboolem ñi àndal rek si waa
ak ñoom sëñ Basirou Cissé,
ñoom sëñ Basirou Cissé, ñoom sëñ Birane, ñoom ñëpp, sëñ Xaadim Mbodj, waaw, daanaka seen mbokk taalibe ñoo ñëpp daanaka di leen sant bu baax si liggéey bu sell bi nga xam ne ñu ngi koy taxawu, nga xam ne depuis ay at a ngi ni ngeen koy waajal, weer yi ngeen koy waajal, boo xam ne nelawu leen, daanaka noppaluwu leen ngir dajale mbokk taalibe bi yëpp ñu ànd fii liggéey Sëriñ Tuubaa.
Xaadim Mbodj, waaw,
Kon nag lii rek sëriñ bi bu leen si fayee rek kenn xamul ñu toll.
Amiin amiin.
Jërë ngeen jëf, Yàlla na suñu borom taxawu.
Amiin amiin.
Seen yéene yëpp ngeen àggale ko si liggéey Sëriñ Tuubaa.
Amiin amiin. Ah, jërëjëf mbokk taalibe yi, jërëjëf Cheikh internaute Diawartoulah TV. Kon ñu gënoon ko xam ne ñoo ngi dalaloon membre Hizbut Tarqiyyah bi ñi nga xam ne ñëw nañ ci bis bi nga xam ne Diawartoulah moom moo ko doon xewal, waa Diawartoulah TV doon ko taxawu, muy ñoom ñu ñëw indi seen partition ci liggéey bi, jàng fi jàng bu yaatu bu neex bi nga xam ni wax dëgg Yàlla ñuy royukaay lañu si ñun ñëpp, daanaka ci wàllum administration, ci wàllum kuréel, ci wàllum lépp, ci wàllum bëgg Sëñ Tuubaa, ci wàllum liggéey Sëñ Tuubaa, ñu leen si roy bu baax nag moo waral lii. Daanaka ñoom de ñoo njëkk wane lu yoon bi, kon ñoo leen si jaajëfal bu baax. Daanaka yoon bi bu rafetul woon duñ ci egsi ba ñun ñu jàpp si nii di ko defee nii, ndax yéen a ñu wan yoon bi. Waaye ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal bu baax a baax, di ñaanal sëñ Moussa Dine bu baax moom mi nga xam ne mooy secrétaire général donc waaw, di mu nuyu tamit sëñ Xaadim Sylla nga xam ne moom tamit wàllum mooy responsable enseignement, culture et communication, lépp lu wàllum jàngale ak communication tamit moom moo ko yor. Donc ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, di ñaanal Serigne Abdoulaye nga xam ne moom wax dëgg Yàlla daf ñu marqué suñu jeunesse yëpp, suñu enfance yëpp, képp kuy dund ñu xasida rek bëgg ko. Daanaka moom dëgg Yàlla dafa bokk ci ñi nga xam ni buñ ko mënee wax ñu ñuy bëggee saay su ne. Di leen ñaanal suñu borom gën leen taxawu, li ngeen mbëbëtal sëriñ bi suñu borom may leen ko ba ngeen màttal ak seen waaju baax jooju seen Youssou Diop. Di ñaanal tamit sëñ Atumaan nga xam ni wax dëgg Yàlla moom référence la tamit ci yoonu murid, di ko ñaanal bu baax a baax ci barke xasida yi, lépp lu mu doon liggéey sëñ Tuubaa suñu borom fay ko liggéeyam boobu, waaw, ak njabootam, mu wes si njabootam, ñëw si njabootu Hizbut Tarqiyyah. Ndax bu ñu nee Hizbut Tarqiyyah dañ naan bu ñu nee njabootu sëñ Aatu Jaañ de njabootu Hizbut Tarqiyyah, ñun xamuñu léegi lañ commencé xam ay njabootam sax, waaye bu njëkk ba Hizbut Tarqiyyah lañ ko xamee woon. Waaw, wóolu gi leen Sëriñ Tuubaa wóolu, Yàlla na loolu ñëpp xam ko, te Yàlla na wasaare nekk lu baax ba mu tas si ñun ñëpp. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax. Kon di joxewaat adresse bi rek, képp ku nga xam ne bëgg nga jokk ci daara ji Hizbut Tarqiyyah nekk 273 rue de Paris, 95 150 Taverny, kër Sëñ Saliou Mbacké. Sëñ Moussa Dime wax na ko léegi, 24 heures sur 24 boo ñëwee ci daara ji am na ku nga xam ne dina la dalal, wax la la nga xam ne noon ngay mën a duggee ci daara ji. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen bàyyi ngeen nekk ci liggéey bi rek. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.